Impuissance sexuelle.
Waa impuissance, waa ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala, impuissance dañ cee bari yu ñuy liggéey. Pommade bii nga gis rek, maanaam pommade la boo xamante ni yokku kàttan la, yokku awra.
Ah.
Man awra dama koy yokk.
Sëñ bi, da ngay yokk awra?
Dama koy yokk ba mel ni fasu naaru góor wala fasu berkel.
Man loolu dama ko doon dégg rek, waaye pour man.
Waaw, bari na ñu koy wax nag, bari na ñoo xamante ni dañ naan la jëflante nañ ko ay sëriñ. Man léeg-léeg sax dama daan gis gars yi teg ay bant wala teg ay ñaam bi, damay ree. Lii ñu liggéey, liggéey nañ ko ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala, ci turu Yàlla ak gàncax. Incha allahu rabbi, képp ku ñu traité loo pommade bi ba mu jeex, boole kook yi ñu la koy boole, wax la ko, boo ci gisul dara, ñëwal delloo sa xaalis.
Xanaa da nga koy raay, da nga ko cay diw.
Incha allah, bii dee ko diw, di ko ci massage. Ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala, bii maanaam ci kàttanu Yàlla boo ko jëfandikoo ba mu jeex, fasu naaru góor bu jët benn tànk yaa koy raw.
Ah, loolu day.
Xam nga góor balaa baax, jigéen ñi da nga leen di jot. Ñaari ngëbëb xaaj ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala, sunu pommade bi ku ko jëfandikoo ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala di nga ko weesu. Ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala.
Ah, sëñ bi, daa mel ni ñii waaj a takk jabar war nañ cee wut.
Sëñ bi, ñun bu ñu jógee ak yow ci foofu, dañuy dem ak yow ci néew kàttan. Néew kàttan am na nit ñoo xamante ni da leen di def awra buy dellu. Am nit ñoo xamante ni ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala daanaka dañuy dem ba jub ndaw sa duñ ca mën dara. Am nit ñoo xamante ni dañ naan une seconde wala maanaam 30 secondes duñ ko def ci jigéen. Buñ ne mbëliñ fa nga daanu nañ. Am nit ñoo xamante ni mën nañu tëdd ak seen jabar ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala diir bu yàgg, ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala duñ yëg dara. Insha allahu rabbi tabaaraka wa taala, néew kàttan képp koo xamante ni gaaw a daanu wala ñàkk a bañ a jóg wala bu jógee du yàgg, insha allahu rabbi képp koo xamante ni dal na la, insha allahu rabbi buñ jëflantee sa xol dana sedd, da nga kontaan ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala. Bii nii nga gis maanaam garab la goo xamante ni moom la ñuy wax dolli ndox.
Dolli ndox.
Am na nit ñoo xamante ni mën nañoo dem ba daanu. Ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala duñ sentir ni dara génn na ci ñoom, dara dara. Waaye képp koo xam ne jëflante ñun, déggante ñun, dolli ndox ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala, incha allahu rabbi dana dolli sa ndox, yokk sa kàttan. Gis nga ñun yor nañ ci boo xamante nii ci kàttan. Utal ñu meewum giléem wala nga utal ñu meewum bëy. Bu mënta ñàkk, mënoo am yooyu, nga am meew mi tàngal ko. Ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala. Maanaam bu fekkee da nga daan néew kàttan, bis boobu boo ko naanee ba jëflanteeg soxna si, bu xëyee ganaar lay jëndi ne leen di jaay ngontu big bi, kontaan naa ci maa la defal li ci kàttanu Yàlla maanaam ni ñu yor ci wàllu Waaw, sowum gëléem mbaa sowum bëy rek ut ko.
tabaaraka jar naa jënd boole ko boole ko soowum gëléem.
Ci kàttanu Yàlla tabaaraka, ñoo xam ne ni ñu koy defee ci kàttanu Yàlla tabaaraka, dañoo bari mbir. Gis nga fas gi rek ngay gis. Képp koo xamante ni ndigg mi ngi lay sonal, ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala, incha allahu rabbi boo ci jëflanteeg ñun, xaw ñu kan, waaye ndigg luy metti moom incha allahu rabbi dootu la dal te dootoo ko yëg ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala. Ñi nga xamante ni ñu ngi jàmbat ndigg luy metti, muy wàllu bureaucrate yi, maanaam muy wàllu téer yi ak nit ñi nga xam ne liggéeyu toog ak nit ñi am jafe-jafe ndigg, incha allahu rabbi ku jëflanteeg ñun da nga kontaan, sa xol dana sedd ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala. Fas bii ngay gis, am na nit ñoo xamante ni maanaam wàllu maanaam amum doom, mucc wasin. Ndax léeg-léeg ñiy jinne te xam jinne saay-saay xam ne ni jinne njulli lay bañ aku jigéen guy wasin. Bari na ñoo xam seenu ñàkk galaaj sax dana yegg ci jinne ji weccoo doom ji. Waa barke yonent bi. Am na nit ñoo xamante ni jinne na nan topp ba tuur sa ëmb. Am na nit ñoo xamante ni bu nuy matu presque mën nañoo def 3 fan. Bii mooy takk mucc. Képp koo xamante ni jox nañ la ko ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala, incha allah rek booy mucc dina mel ni glace. Da nga dem ba docteur yi ni la soxna sa doom a ngi doo ko yëg. Képp koo xamante ni mettitu njur ak mu ëmb ni mu mettee, mën a yóbbu kay dem, mën a yóbbu kay ñëw, ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala. Képp koo xamante ni jëf nga ñëw ñun, jëflante ko ñun, fasu jigéen ñu wér, ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala sa xol dana sedd, da nga bëgg ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala, incha allahu rabbi.
Wàllum jabet.
Wàllum jabet Hémorroïde.
ak hémorroïde.
Mu mel ni ku baax, gis nga garab yi rek ñu yor, nga xamante ni moo nekk nii, maanaam li nga gis, maanaam dafa bokk ba tey ci nguur a keng.
Keng.
Keng nag buñ koy wax, ku ne keng dëgër. Sunu reen yi rek ku nu ko jox tereetal la ko, nga defee ni ko niñ la waxee. Feer ba ca Faleme yaa koy raw.
Ah.
Wala feer ba ca Mali. Bii moom la ñuy wax keng ci kàttanu Yàlla tabaaraka, képp koo xam ne yaa ngi nooy Waaw, maanaam nuru na socc, waaye dañ la koy jox nga xoojal ñu ko ci biir, naanal ñu ko lii mi bis ñu la wax ci kàttanu Yàlla tabaaraka taala.
socc la wala?
Da nga yëgaat sa bopp, da nga santiraat sa bopp, Da nga amaat jàmm ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala. Hémorroïde moom daanaka mi ngi commencé ci siti. Siti léeg-léeg mu def la yaram wuy xasan. Am na nit ñoo xam bi mu ne bu ñu sangoo dañuy rusa ne ci ay nit, dañuy wokkatu ba tubarkal. Am nit ñoo xamante ni danañ wokku seen yaram yi ba léeg-léeg jël paaka wala lañ set di ko xoos, day gën a sedd ci ñoom wokk ga. Am na nit ñoo xamante ni seen mbogo mbogo yi, seen diggante xarante ñaari tànk yi, ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala dañ cay wokk ba daanaka duñ bëgg a génn seen loxo. Am nit ñoo xamante ni siti day dagg seeni we. Am nit ñoo xam day ñuulal seeni we. Am nit ñoo xamante ni day ruusal seeni karaw ci kàttanu Yàlla taba. Am ñuy jooyloo seen bët. Siti dana topp góor, sëñ bi, ba lakk màndi ndaw ba du mu am doom. Siti day lu tàng loo xamante ni képp koo xamante ni mi ngi ci yow, góor ak jigéen, ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala jógoo ci, incha Allahu rabbi mën naa yàq sa mandiw, nga dem 50 at foog naan dañ la njabar, dañ la nang, mënuma am tut tànk, fekk siti képp moo la ko teg. Incha Allahu rabbi képp koo xamante ni jëflante nag ñun ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala ci li ñuy wax siti, incha Allahu rabbi sa xol dana sedd, da nga kontaan ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala. Siti nag boo ko fajul mi ngi jëm ci li ñuy wax hémorroïde. Hémorroïde daanaka mi ngi lay commencé ci seere, ñàkk a dem douche. Léeg-léeg nga toog ay fan ni dew ma douche. Sëñ bi, machine buy tourné dafa war a génne huile wala mu dugal huile. Sëñ bi, ñàkk a dem douche ay fan, léeg-léeg nga dem naan damay commencé air laay génne wala ngelaw mooy gurgur sama biir, ballonnement commencé na. Bu yàggee hémorroïde ba commencé, nga sentir ni ngelaw mooy génn, nga jékki-jékki sentir ni yëg nga ni saa boo demee douche toqi toqi deret mooy génn. Am ci nit ñoo xamante ni dinañ dem ba pour li ñuy demee douche génn, seen baaraam la ñuy dugal mu génn ndax seere. Am nit ñoo xamante ni ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala liy génnee ci ñoom dana génn mel ni weewu bëy, ñoo koy delluwaat seen bopp. Képp koo xamante ni hémorroïde maanaam mi ngi lay sonal, ngay dem ba dox sax doo ko mën, muy jax sa bopp bi, incha Allah rabbi boo jëflanteeg ñun ci hémorroïde ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala taxal dana tedd. Hémorroïde nag boo ko fajul mën naa jëm ci li ñuy wax jabet. Gis nga sëñ bi, mbuus mu ndaw mii ñu yor, at mi lu néew lañ ko ciy liggéey, lañ ko ciy liggéey la. Lii sunguf si ki ñu koy dëbbal xale bu jigéen bu vierge lay doon. Mbuus mi boo ko dëbbuloo ak sunguf si, ku xam góor bu ko laalee day ñuul ko.
Ah.
Lii day faj jabet. Jabet nag képp koo xamante ne mi ngi lay dal di la jeexloo, ngay saw lu bari wala bëgg lekk gu bari wala ñàkk bëgg lekk wala léeg-léeg mu jaxase la, ndax jabet képp koo xamante ne fajoo ko mi ngi lay yóbbu ci mara. Mara nag mooy tourner bopp bu yàggee ci waxtu loola ak dof loola. Mbuus mi nu yor, képp koo xamante ni lakk-lakk, newi newi, góom buy gasu, jabet, maanaam képp koo xamante ni yor nga li ñuy wax asim, ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala, cancer du sein, góom bu am ween wu am góom, ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala, jabet képp koo xamante ni mi ngi lay sonal, incha Allahu rabbi. Déggoon naa sax benn sëriñ mu ne jabet dañ koy calmer. Incha Allahu rabbi ñun képp ku jëflanteeg ñun ñu traité la jabet ci kàttanu Yàlla tabaaraka wa taala, incha Allahu rabbi.
Mbokki Sénégal 7, ah, yéen a ngi janoo ak Cheikh Moustapha Fall Kéemaan. Lii mu fi wax de kéemaan la.